هذه الحفلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit yi, ñu bokk ànd ak si Yàlla, gannaaw buñ nuyoo sëriñ bi Cheikh Mahi Cissé ibnu Seydi Ali Cissé, toftal si suñu sëriñ Cheikh Mun Amina Ibrahim Niass, toftal si suñu sëriñ Cheikh Tidiane ibnu Baye Cheikh Tidiane Niass. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di si am ñenn ñu si jukki rek présenté leen, ku si mel ni Aboubacar Chafiou Niass teew na fi, ak suñu mag Alaaji Mouhamed Zeynou Niass ibnu Cheikh Aboubacar Moussana, ak mbooloo mi rakkam ak mbooloo mi ay doomam. Gannaaw loolu rek, dañuy sant Yàlla si jataay bi, di yëkkati ay kàddu ngërmande jëmale ko si suñu sëriñ si, ku si mel ni Cheikh Mun Amina Ibrahim, nga xam ne moom lañ nekk ak fii, mu ñuy teete lépp lum gis si ñun loo xam ne nekku noona, mu oo ñu tegaat ñi si yoon. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér ak fan wu gudd. Di ko ñaanal rek li doon bàyyam ji di sàkku: li kulli bani dunya muraadun wa mutalabun, fa inna muraadi siatun wa faraun. Loolu lañ koy ñaanee fadlatul imam, di ko ñaanal Yàlla, yàlla nañu yàgg a jiite, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, moom rakkam ju baax ji nga xam ne lépp lu mu dégg si ñun du ko tànqamlu, da siy teew seen waree. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di si jiital daayiratul ahlil mahabbati wal qurba si seen jéego yu rafet yi nga xam ne mënuñoo toog fii nii ñàkk bañ a wax jéego yooyu nga xam ne suñu sëriñ moo ñu si tegoon, Mouhamed Cheikh Tidiane, muy jéego yoo xam ne ay jéego yu barke la, jéego yoo xam ne jéego yëpp si Yàlla la. Seet fi nga xam ne mag ñi moom lañ daan def, teg ci seen tànk rek, mu ñu si teg ci tànk. Loolu moo waral guddi gii nii ak bëccëg bi yëpp mu koy tuddee mag ñi nga xam ne àndoonoon nag Cheikh Ibrahim Niass, daan ko liggéeyee ba am ngërmaaneem. Kenn si mag ñooñu bokk na ci tey jii di Babacar Marème Biteye mii di nga xam ne suñu doomu bàjjan la, nekk si koñ bii nga xam ne kenn sikku ko, kenn xamul fu mu faree, kenn xamul fu mu bokk ngir ak matam moom. Waaye ànd ak lépp, ku nekk xam ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, daan ko liggéeyal si ay surofa yu daan ñëw. Lépp lu teew loo xam ne war nañ ko soppi, daka daan oo jox ko ne ko demal defal ma ko xaalis sërif bi, ñu jox ko sërif yi. Doomam alaaj bi tey nettali na ma bés bàyyi da ko oo lu muy dem di yóbbu loolu, fàtte xaalis bi si kër gi, mu ne dafa daw a daw ba daanu. Kon moom dawam boobu moo indi lii tey jii nii. Ñu ngi gërëm famille yépp, seen teewaay bu rafet bi ànd ak na ñun lii ñu taxawal, ñoom seen loxo bokk na si. Ba pare ñu demaat ñëw ak beneen kàttan, ñëw na lii ñoom ñoo ko def si bëccëg bi. Kon ñu ngi leen yàllal Yàlla, alaaj bi tey yow muy xalifa kër ga, yàllal Yàlla may gudd fan ak wér-gi-yaram. Sëriñ bi nee na Cheikh Tidiane yi mu ngi gërëm mboolem mbokk mu fi teew, mënut a tudd ñëpp, waaye mu ngi si jiital sëriñ bi Cheikh Mahi Seydi Ali Cissé mi nga xam ne mooy taar jotaay moom Seydi Mun Amina Ibrahim Niass ak mboolem waa daayira bi. Di gërëm it Waaw, mu ne am na ñaari xale yi fi war a mottali alxuraan di sëti Babacar Marème bi tey. Léegi balaa sëriñ bee dugg si xarnu bi, ñu ne ñu may leen ñu mottali seen alxuraan jooju. Li jiitu sëriñ bi di def xarnu bi, day jox Cheikh Mun Amina Ibrahim Niass.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Mel na ni bis bi su ko fekkee woon tey dana ci def lu rëy, ndax xam gi ma xamoon ak ne jonjoo na kook kër Babacar Marème Biteye. Foo ko mës a gis ci Medina, ci liñ ko daan gis ci Medina bari na torop, ci julli ak ci wasifa ak ci julli si àjjuma ak zikrul jumaa, waaye foo ko mës a gis mook Alaaji Màggat mii ñooy ànd. Te loolu du soxba boo xam ne dañoo bokk benn koñ rek moo tax ñu di ko daan ko def, waaye dañoo tasee woon ci principe, dañoo tasee woon ci bëgg-bëgg, ci jubluwaay ak ci pastéef. Kii Babacar Marème a ko jur, kii ay Cheikh Tidiane a ko jur, di doomi Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Ñaar ñooñu buñ dëkkee ci benn koñ, wax dëgg Yàlla war nañoo xaritoo, war nañoo bëggante, war nañoo dimbalante ci Yàlla. Moo taxoon ñoom ñaar ñooñu foo leen mës a gis, foo mës a gis kii rek gis nga ki ci des. Bis bii nga xam ne nii ñu ngi ko fi taaj fii ci jamono Alxaaj Abdoulaye Niass radiallahu anhu, mu daan ko tan sant Cheikh Mouhamadoul Mahi al Khalifa, mu di ko taxawee ci guddi gu jot. Xam naa ne incha Allah dana ñëw ci guddi nga xam ne moo ko daan taxawee. Naka jekk ñoom ñaar ñii ñoo daan ànd di ko dox ci jamono Alxaaj Abdoulaye, jamono Cheikh Ahmadou, ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp ñooy ànd di ko dox ak yeneen ndaw yi nga xam ne daan nañ leen ci boole, ñuy dox di yëgal yeneen mbokk yi ci biir Medina ak fud Medina. Bi ma ko yëgalee ne ma dañ koo, bi mu indee carte bi ma xool ko, gis ci photo Babacar Marème, mu ne ma moom lañ tuddee. Suma yaram dafa daw, sama yaram dafa daw. Li tax sama yaram daw mooy nit mën naa bokk ak nit deret sax te du ngeen bokk mbir. Waaye Babacar Marème, waa kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ay doomam yépp ay nijaayam lañ. Ñun ñi nga xam ne doon nañ xale ci kanamam ñépp, kum ci gisaan daf lay doomi nijaayee, doomi bàjjan, di kaf ak yow. Te wallahi booba ñun ñi mel ni moom ci âge te bokk ñoo ñoom dara, ñemewu ñoo kaf ak ñoom, ndax boobu mag magee nañu lu bëree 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 bëri bëri. Waaye nag nit ñu bokk mbir ala fokk danañ wax, nit ñu bokk mbir dinañ dimbalante, nit ñu bokk mbir dinañ ànd itam def lu baax. Kon doomu Baay Cheikh Tidiane ak doomu Babacar Marème suñ dajee, Ci àddina, bokk ci benn koñ, war nañoo dimbalante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax nañu: albirru laa yabla, wa danbu laa yunsa, wa dayaanu laa yamuut. I'mal ma shi'ta kama tadiinu tudaan. Xale yii doon tari alquran tey, ku mos a gis seen maam ci rëddu ñeseen wii, wala léeg-léegaan mu dem daral te gisoo ko mu téye jukki alquran, su fekkee mag nga, tàllalal sa loxo ma gis ci tànt bii. Kenn ñemewut loolu. Babacar Marème, fu ko nit mas a gis rek, mi ngi téye jukki alquran, toog ci piliyaanam. Keroog ba ma Alaaji Màggat indilee carte bi, loolu laa ko wax, dama ne ko sa baay day ku ko tuddee bisab Cheikh Ahmad Tidiane wàcc nga. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy maamam. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, lépp lu bokk ci moom da nga bëgg Cheikhu Tidiane, da nga do taalibe Cheikhu Tidiane, da nga do Tidiane boo xam ne itam doo do Tidiane ci tur, da ngay doon Tidiane boo xam ne da ngay jëfe li tariqa bi bëgg ci jëf ak ci jikko, lépp da nga ko mel. Ma ne ko seen baay fu ko nit mas a gis mi ngi jàngal Quran, benn muy wàcc rek wala muy éeg, loolu rek ci lañ ko xamoon. Addina yoonam nekku ci woon, alquran rek la bëggoon. Kon su ay sëtam di tere alquran, ñu tànn bis bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Ahmad Tidiane yi, terale leen ko ñoom xale yii ngir ñu mottali ci alquran, la xarwa. Damay wax ne loolu benn dara lu tumuranke nekku ci. Loolu war naa am. Kontaan naa lool bi ngeen xamee ne xam naa ne boole ngeen ma ci seen bopp, ndax li ma bokk ak seen baay xam ngeen ko, li ma dool it xam naa ko, li ma ko dool xam naa ko, te fonk diwuma ko, te moom it fonk di ko woon. Képp ku Maam Alaaji mas a jur, bu la gisee loo tuuti tuuti, xam naa cër bi mu lay jox. Doom yi mu fi bàyyi gannaaw, musuma xam benn doomam bu mu bàyyi gannaaw mu gis koo xam ne sëtëb Alxaaji Abdullahi Ñas mu mag mii la mubaashir, mu jaar ci sa tur, musuma koo xam. Bu dalee ci Muhammad ma ca doon mag ak Baye Daam ak ñi ci des ñëpp, lu ci nit tuuti tuuti, buñ taseeg yow, bàyyi lañ lay wax. Boobu teggiin ak boobu yar ak googu mbëggeel ak ixtiraam ak fonkeel, ñu ngi ko jëlee ci seen baay ñoom ñëpp. Moo tax maa ngi leen di ndokkeel ci bis bii. Maa ngi wax Cheikh Mahi ne ko bis bii ñi ki ñu ko tuddee ku jara tuddee bis la. Bis bii ki ñu ko tuddee, cër bii ñu ko ci jox, cër bu mu yelloo la. Nit ñi nag fi mu ne ñu ngi fonk nit ci alal ju bari jum jóor wala taax yu gudd yum jëndale. Déedéet, ndax yonent bi sax wax nañu ci xadis bu yàgg balaa àddina egsi fii ne: rubba ash'atha aghbara zi timrayni madfuu'in bil baabi law aqsama ala Allahi la abarra. Kon xiyaas bi du ci loolu. Loolu nag Yàlla mën na la koo jox ba pare nga boole ci itam nag doo boromi maqaama, borom cër yu kowee ci Yàlla, nga xam ne loolu gisoo ko. Da ngaa gis ne lii poñeti àddina la, nit ñi dañ koy teg ci suuf rek ngir jaar ci àgg ci Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne dañoo foog ne àddina loolu la, te pourtant ku ko dajale itam da nga dee bàyyi ko fi, te doo la jëriñ dara ci kanam Yàlla. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ñii nag, wax dëgg Yàlla, ñoom doom yi, barakallahu fihim jamian, xaw ma ci kenn ku tari alquran. Am nañ seen benn rakk boo xam ne Seydi Tayib rahmatullahi alayhi, ci koor gii ñu génn la génn àddina. Tari na alquran lu yàgg, ñemewuñ koo yëgle ndax at yu tuuti, moo gënoon tuuti ñi fuuf. Loolu ci sama kanam la man fekkee naa ko. Ay magam yépp nag wattu nañ alquran ci Medina, ñun ñëpp ñu fekkee ni seen bàyyi wattu woon alquran. Seeni doom ñoom ñii sëti fondu gay yi, xaw ma ci kenn ku tari alquran ña ci Medina, kenn ku ci tari alquran xaw ma ko. Kenn ci ñoom itam koo xam ne defu taraanga yu nekk ngir alquran xawma ko. Ñoom ñëpp góorgóorlu nañ, teral nañ alquran, teral nañ ñooñ alquran, teral nañ seen maam ci alquran. Kon jazakumullahu anna kulla xayrin. Maa ngi ñaan xale yii doon tare alquran, Yàlla nañu Yàlla may fan ak wér ak tal bañ fekkee ñoom itam ñu géewal seeni doom. Bu boobaa ñoom ñii ñun seeni maam Matar la ñuy doon, ñu fekkee ñoom itam ñu géewal seeni doom ñu tare alquran. Suñ tant bii, képp ku fi nekk ak ñi fiy ñëw ci guddi ak ku fi bëggoon a nekk sax te ngant tere laa ñëw, Yàlla na nga fekkee déwén. Yàlla na Yàlla yëkkati mbas mi nekk ci réew mi ci barke alquran. Yàlla na Yàlla yëkkati mbas mi nekk ci réew mi ci barke alquran. Yàlla na Yàlla yëkkati mbas mi nekk ci réew mi ci barke Alxaaji Abdullahi Ñas mii nga xam ne moo ñu indil alquran. Moo njëkk a wax ne képp ku tare alquran ci sama giit gi ma bokk, geño gi ma bokk wala meen mi nga bokk, danaa la sampal kër, jox la dundab at.
Ci làmmiñu Alaaji Abdoulaye Niass laa ko déggee mu mag, radiyallahu anhu, xalifatu cheikh, saani xulafaa cheikh. Mu ne ba ko maam Alaaji waxee, mu ne te bàyyee ko ko nettali, mu ne def na ko sëriñ daara Ibra Niass moo njëkk a tere alquran ca Taïba Niassène. Maam Alaaji def loolu li mu waxoon, dël bi mu waxoon ne ku tere alquran dana la sampal kër, jox la dundab at, may la jabar. Ci ñaanam gu baax googu ak bëgg-bëggam yu rëy yooyu ak itteem ju koy jooja ca Yàlla, dem na ba jur doom muy borom jamono, mu mëdd àddina yépp. Yàlla ñu Yàlla jëriñ ci moom, Yàlla ñu ci mën a jëriñe. Muy wax ne, mu wax moom ci boppam ci xaqam ne: wal taxfadan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaiha alazim. Wala Yàlla yi, ku ne am na loo bëgg, am na loo ñaan Yàlla, dem nga ba bunti asamaan ak suuf yépp ubbeeku, Yàlla na la yow laay déglu. Bàyyi mi mën a ñaan te xam Yàlla, xam na bu ko li muy ñaan, bu ko Yàlla joxee, jox na ko lépp. Daf na: Yàlla, Yàlla nag ma defal alquran muy sama karaama, sama mbëggeel ak sama cofeel ci yow dara mënu koo faj lu dul may éeg di wàcc ci alquran. Xale yi biñ jàngee léegi, jàng nañ ba ci ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflixuun. Bu subaa la ñoo war a ubbi kaamil nafat, dalee foofa di jàng seen i suboor di mbaa ñuy toppaat seen i sooraat ba seen i rakk di fekk leen ci bañ samp kër. Loolu la bàyyi ñaan, moo tax alquran mel nii mu mel. Alquran yombut, ba léegi yombut ci Sénégal, waaye ñaan gu ko borom jamono ñaan moo tax mu yomb. Gone yu tuutee nga koy mokkal fi mu ne ci Medina, ñu mel nii ak ñu leen gën a def do ndaw sax ñu ngi koy mokkal fi mu ne ak ci topp mi yëpp. Fu taalibe Baay mën a nekk ci àddina, bu fekkee góorgóorlu nga ci alquran lum tuuti tuuti, ñaan ak Baay googu dina dëri si mbaanam ci sa kaw, da nga am kaang. Boo ca tegee yeneen góorgóorlu, Yàlla dina la may fóode, ndax moom ñaan na ko te Yàlla defal na ko ko ba pare. Kon maa ngi delluwaat di gërëm mbooloo mi teew. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb jataay bii ñu toog ne Yàlla ñu Yàlla defal liñ bëgg yépp. Yàlla ñu Yàlla wattu te wattuñu ci biir lislaam. Yàlla ñu Yàlla def ñuy ndimbali lislaam. Yàlla na Yàlla def lislaam muy suñ ndimbal. Yaa rabbi Yàlla, li fi fekkoon suñuy bàyyi nekk ci, suñuy maam nekk ci, suñuy maam Matar, Yàlla buñ ci weddi dara. Yàlla ñuy jullit xaqan, Yàlla bu ñuy jaami leneen, Yàlla buñ jaamu dirham, dinaar, Yàlla buñ jaamu nguur. Yàlla na ñuy ay taalibey Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, Yàlla na ñuy taalibey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Yàlla nañ ci ami doom ak i sët ak i sët sëtaat ba pencam Yàlla. Mbootam Yàlla nañ ci jëriñu, Yàlla nañ ci jëriñe. Yaa rabbi Yàlla, tant bii képp ku fi nekk, mboolem bàkkaar boo mënoon a indi, Yàlla na la ko Yàlla jéggal. Soxla yoo fi indi woon, lu mu rëy rëy, ci barke alquran ji ñu wàccee, Yàlla na la ko Yàlla fajal. Yonent bi kat wax na ci ne: man xadara xatma alqurani fa ka annama xadara alganimata xiina tuqassam. Ku fekkoon ñu xare ji ba ñëw taaj seen am màng di ko séddale, nga romb rek taxaw, ñu séddale jox la ca cër nga yóbbu, te yow bokk woon ci xare ba, sa yoon nekkut ci. Mu ne ku fekkee fu ñuy xatma alquran, yaa ngi mel ni kooku. Te fu ñu jàng fatihatul kitaab, jàng fa lëf ci alquran, tari nañ fa alquran, wattu nañ fa alquran. Kon nag jataay bii jataay la balu Yàlla la, jataay ab njëggal ak Yàlla la. Lépp lu fi nit bëgg na ko ñaan Yàlla ci kanam xale yii doon tari alquran, ci kanam mbooloom jullit mu tedd mii teew, ci kanam Xaaj Abdoulaye Niass mii toog ci kanamam, nga xam ne Baye Niass radiallahu anhu ànd nañu ak moom 1967, mu taxaw fii ci buntu dariix bi wax ca kaw, ñun ñëpp ñuy dégg: asalaamu aleyka ya walidi, asalaamu aleyka ya cheikhi. Ne ko maa ngi ñëw, ataytuka zairan wa mutawassilan wa daa'iyan, udu llaha lii bi an auda saliman muafan. Boobu bàyyi ngi jëm Paris dem di seeti docteur. Ñaanal ma Yàlla ma dem ñëw, Yàlla may ma cër, ma wér, dara dootuma jot. Maa ngi ànd ak say sët di tudd, di ñu tudd par kenn. Alxaaji Omar Roqi Ñang keroog otoom la taxawal fii di xaar bàyyi génn, ñu ànd dem, dañuy gunge bàyyi ba Dakar. Man maa ñëw ne ko bàyyi ngi tudd ay tur, mu ñëw, ñëw ba jub bàyyi, bàyyi ngi waaj a génn, mu ne Omar Ñang, Omar Ñang, bàyyi Omar Ñang. Bàyyi dal di gestuwaat jublu penku ne maa ngi Omar Ñang Ibnu Saax Ibnu Habibika Maabad Ñang. Bi mu paree mu ne ñu ci olof: bëri leen lu ngeen di ñëw fii, fii lu fi nit ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko. Cheikh Ibrahima ma ko wax, du wax baatil, lépp lu mu wax am na ndigalal wax ko, te ba mu koy wax it Yàlla digal na ko ba pare, ba mu koy wax itam xam na ne ku ko def da nga am li muy wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ الرسول المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون مصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل وحسن وحسين وفاطمة الزهراء وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعل ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعل علينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم أقضيت به علينا من قضاء والعاقبة رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وحرج وامتع علينا من حماك الأمناء رازق من حل في أمنائك. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يغور ولا يضام. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا، آمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما همنا وما لا يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تولينا بها الإجابة عينا حينا في أنفسنا وبأهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع غاب، وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسدد أمورنا وارح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci suñu tur ak ci turi imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne moo aada woon di def xatma bi te éene woon na ko tim, waaye am tënku-tënku bu mu tënku di ci uutu ñëpp, ñaan ñi ñu uutu ko ci jotaay bi. Waaye ñi ngi nuyu suñu nijaay ñi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi ak kilifa yëpp, jiital Cheikh Mouhamina Ibrahima Niass ak magam Cheikh Mouhamadul Bachir Ak suñu nijaay Cheikh Tidiane yi nga xam ne mooy njiital jotaay bi, wutu ci suñu nijaay Modou mi nga xam ne na ko Cheikh Bachir waxee léegi, ñaanal ko lu war la, te jotaay bi ci boppam rek ñaanal ko la, ndax jëf ju baax la joo xam ne moo ko sos, waaye sosut loo xam ne warta sosu, waaye daf ko sof ci lim fi fekkoon, mooy jàng ak jàngale, jub ak jubale. Di nuyu Cheikh Mouhamed Zeynabu, ni Cheikh Serigne Mbaye, di nuyu seen mbooleemi rakk ak mbooleemi njaboot gi nga xam ne fekk nañ leen fii, di wax amin, di ñaan Yàlla liñ fi ñaan nga xam ne Cheikh Ibrahim moo ko ràbb, te Baay jàngale woon ne ñaane ñaani mag ñi baax na lool, ndax xam giñ xam teggi ni pay Yàlla bi niñ war a ñaanee Yàlla, waaye xam giñ xam li jaam bi xaajowoo. Jaam dana tàllal loxoom di ñaan te xamut sax lim xaajowoo, xamut lim war a njëkk a ñaan. Moo tax ñaanee seen ñaan yi teggi ni ñaan la. Ñaan googu nga xam ne ñu ngi koy ñaan muy ñaani Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, toog ci déngre bi nga xam ne déngre Cheikh Alxaaj Abdullahi la, jàkkaarloog barabam bi nga xam ne lu nekk defal nañ ko fi Yàlla. Ñu ngi def tawassul ci moom, di def tawassul ci Mawlana Cheikh, def tawassul ci jëf yu baax yi nga xam ne dundam lépp loolu la, muy alquran ak jihaat ak jàng ak jàngale ak jub ak jubale, xam ak xamale, defar nit ñi ba ñu wër ci àddina fu nekk di defar ay jaam. Ñu ngi tawassulu ci ñoom, di ñaan Yàlla mu nangul ñi lépp luñ fi ñaan. Yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëti yërmande ak bëti ngërmande. Guddi goo xam ne dañ ko def, wala bés ak guddi wuñ def jagleel ko Cheikh Tidiane radiallahu anhu, muy bés bi nga xam ne ñëpp nga koy fuglu, ndax ci la éegee maqaamaam këtimiye bi gën a màgg, maqaamuhul maktuumu an kullil wara siwa nabi ma waraahu wara. Loolu bés la boo xam ne bés bu màgg la fa Yàlla, ndax li màgg fa Yàlla mooy li màggal Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barke bés boobu, Yàlla xool jëm ci suñ mbooloo bëti yërmande ak bëti ngërmande. Ñu ngi ñaan Yàlla mbas mi nekk ci réew mi waaye nekk ci àddina yëpp, yal nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp, waaye yal nañ ci Yàlla musal njaboot gi, musal ci soppe yi fu ñu mën a nekk. Yal na ko Yàlla génnee ci réew mi. Ñu ngi jëm ci gàmmu, bala ñoo àgg foofu yal na Yàlla soril mbas mi ba nit ñi gàmmu ci xol yoo xam ne du ànd ak benn tiitaange, génn ci tim ci yaram yoo xam ne du bàyyi benn feebar, bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, barakatil xatmi tijaani, barakati mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.